Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan fu ne ci àdduna bi, ñu ngi am mbégte, contentement bu baax a baax, am mbégte nag tey ñëw fii si kër Samba Diarra Mbaye. Samba, tey xool yi dafa mel ne tey yëngu na.
Waaw, tey kontaan rek, xam nga, di nuyu ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre rek. Ñu ngi kontaane bu baax, di la fekk fi nga toog, di la jox suñuy loxo. Ndax salaamaaleykum. Tey nag moom bisu mbégte la, ndax nag ki ñuy sargal dafa nekk koo xam ne kenn la ci ñun, sunu papa, ah, tarbi ñu ci aar, def ci ñun lépp, muy sunu turandoo, nekk sunu lépp, xam nga. Donc buñ ko sargalee, Samba Diarra Mbaye la ñu sargal. Buñ ko sargalee, Pikine la ñu sargal. Waaw, loolu moo tax, xam nga, nii ñu taxawee rek nii la ñu war a taxawee, waaw.
Gor Sylla Mbaye ñu koy sagal stade Alassane Djigo, ñu ne Samba Diarra Mbaye bu mag tey sa turandoo, ban façon taxawaay tey Samba Diarra Mbaye dafa fas yéene taxaw tey ci aar bi ak ànd ak xale yi dal ko ci stade?
Waaw, xam nga tey As Mbaye li mu def dafa nekk loo xam ne dafa rëy. Ndax damay dégg olof naan màgget bu géwël ku ko jox bopp ko nag def la la war def loo xam ne dafa rëy, parce que bu sargalee Got Sylla Mbaye, li ma wax léegi moo ci nekk. Loolu ñun nañ suñu fierté la, ndax Got nekk na nit koo xam ne ba muy liggéey du tey, teg na lu ne ci Pikine, tarbiyu na ku ne, jàngal na ku ne. Donc ah, li ma mën a wax rek mooy dañu koy ñaanal suñu borom def ñu yeggale jàmm, xam nga, ba guddi incha Allah ñu ànd ak moom dem ca stade.
Keroog dama laa fekk si studio bi, Samba, am lu neex loo xamante ne yaa ngi ci fi mu ne nii di pare lu garaaw.
Waaw.
Dégg naa la 20 am nga la war a def.
Waaw, le 20 nag incha Allah dañu war a def benn événement, ah, ak Zap Events fii ci complexe bi.
Waaw.
Oxygène. Donc loolu événement boobu nekk événement boo xam ne événement bu nu ñor la. Ndax nag ah, ñun Pikine la ñu dëkk, xam nga. Donc lépp loo xam ne rek initiative boo xam ne rek waa Pikine ñu ngi taxaw rek, ñun dañ ciy taxaw. Rawatina nag Zap nekk sunu père, nekk sunu frère, nekk sunu lépp, yàgg ñu jàppale. Bisam sunu bis la. Waaw, noonu la demee. Moo tax bis boobu noonu bis Samba Diarra Mbaye la. May profité di ci woo képp koo xam ne rek yaa ngi bëgg Samba Diarra Mbaye, képp koo xam ne yaa ngi noyee Samba Diarra Mbaye, maa ngi la ci woo incha Allah le 20. Waaw.
Samba, nu ñu gisee jamono ji milieu bi, milieu showbiz bi tar na trop ci wàllum yëngu-yëngu, ñëpp ne Samba.
Waaw, loolu sant Yàlla la. Xam nga tey problème bi mooy Samba Diarra Mbaye, man maa ngi toog, xam nga, li may wax saa su nekk rek mooy maa ngi liggéey moom tiit lu ko wax. Da ngay bàyyi ba doomu aadama yi gis ne yaa ngi liggéey. Xam nga, tey Yàlla dogal na ni ñun bëgguñu trop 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 sax média bi ak sabar yeeg, bëgguñu, xam nga, bëgguñu sax yii nii. Waaye mënut a ñàkk.
Mënut a ñàkk.
Ndax des fois.
Ñooy ànd.
Waaw, il faut ñu waxtaan nag suñu fans yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bëggee, ñi nga xam ne ñooy xuloo ndax ñun. Tey ñooñu mënalu leen dara, ndax ñooñu ñoom ñooy jàpp ci carrière Samba Diarra Mbaye ba Samba Diarra Mbaye yegg fii. Donc dañuy sant di ñaan suñu borom yokk. Waaw.
Jamono ji say ñaari mag am nañu réeroo, Wally Seck amee Thioune, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mais loolu moom, xam nga, loolu moom damay bàyyi suñu kilifa yi wax ci, ndax loolu du waxu gone te ñun ay xale lañu. Xam nga, ñoom yàgg nañu jëflante lu baax, yàgg nañu jëflante teraanga. Donc loolu yëfi kilifa la, te xam naa ne suñu kilifa yi.
Mais tey wàllu spectacle lan lañu mën a xaar tey Samba?
Waaw, lu neex rek Samba Diarra Mbaye seen si seen xam nga day yëngal. Waaw, noonu la demee.
Loolu leneen la de, Samba Diarra Mbaye sur scène.
Barke Sëñ Bamba.
Loolu leneen la.
Bilaay bilaay, noonu la demee. Moo tax tey dañuy yëngal, tey dañuy yëngal ba mu yëngu.
Incha Allah.
Noonu la demee.
Fi la ñuy takkee convoi yi.
Waaw.
Préparé.
Demee sat.
Te ñu ne kër gi ndaanaan bu ne génn fi.
Maa la wax loolu. Kër gi kërub cosaan la, kërub aar la, kër gi rek la ñu am. Waaw, noonu la demee, noonu la demee. Moo tax dañuy kontaan rek.
Jaajëf Samba. Waaw. Nañ doxal ba si kanam. Jaajëf.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.